Fii mooy institut Menima Beauty, mu bokk parmi les instituts de beauté de dernière génération, di yëngu ci wàllum pédicure, manicure, di def soin de visage, di def massage, jacuzzi, hammam, gommage du corps. Institut Menima Beauty am nañu salon de coiffure buy def ay pose greffage, di létt ay tresses, ay renversé, ay torsade, léttu karaw wala boog léttu mèche. Moo xam nga am ngénte, anniversaire wala boog mariage, lu mu ci mën a doon, dañu lay defar ba nga yanj ba àgg ci lool. Maa la ko wax, institut de beauté baa ngoog, bii mooy bi yëngal jamono. Taw leen ca gaaw.
Waa Nafi Mbaye, yow daa mel ni nga décoré sa salle bi moo sedd sa xol.
Ana bu ndaw, yow dangaa neex. Décoration salle bi ana fi mu ne damaa xàppi nekk ci jàmm. Ay ana fi ñu dëkkoon si Kap Mbaaw, li ma fa daj.
Luy wax nii?
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Papis. Ibrahima ci kër gi. Sama yaay am jëkkër ju ñuy woowee Semu. May fay courant, fay ndox, jàngu xale yi, dund bi. Ana li ma daj daaw. Sama animation rajo bi yàqu. May def sama direct. Sama dof bi papa mooy dëx ba. Ñëw dugg sama biir direct bi. Mu ñëw di xeex ak man ci biir direct bi. Dëkk bi ñëpp di ma ŋawti ŋawtee. Yàq ko.
Yow ma lool seetaanoon naa ko keroog dama
Loolu ñëpp ko seetaan ko. Boobu yaa ngi Jolof. Kinne bu ndaw fii la nekkoon ci kër gi. Rek ko ay la sàmb la ñu joxoon ma ko. Papis di rayanteeg moom. Ibrahima di rayanteeg moom.
Waa na Papis léegi moom?
Papis ak ñu jël yóbbu Fatick. Ibrahima Brésil. Semu sama yaay may na ko baata. Moom man ak yow ak sama yaay kese ci kër gi doy na.
Ah, lii tax kay ngay belli foofu.
Kooku la.
Man la Papis.
Kan Papis man? Papis lu lay indi?
Yow nga foog ni boo leen
Waa ñëw kay kay kay.
An sama yaay. Yow boo leen tuxu doo leen ko wax nii, doo wax ni yéen añ tuxu. Maa ngi ne si Kambaaw laa dem kër tànnee na moom fi yebal na fi.
Waa ay Yàlla lan lañ la def? Waaw man kañ laay am jàmm sama àddina?
Sama tubéy baa ngi dafa xotteeku, xoolal sama dàll yi. Ah, ngeen bàyyi ma fee ne. An sama yaay.
Yow booy ñëw doo yëglu ne yaa ngi ñëw Papis.
Yëglu ko. An sama yaay laa am.
Sama yaay daa dem marché.
An Ibrahima.
Ibrahima dama kaa yóbbu Brésil voyage la.
Waa yow ngeen yóbbu Ibrahima Brésil, man ngeen bàyyi ma si fan.
Waa Nafi.
Papis. Papis lay def nii. Papis kon yow ba nga demee Fatick taxul nga bàyyi jooy. Nii laa mës a dëkkee moom, nii laa mës a dëkkee moom.
Oh, yow lii yëpp sa liggéey la, yëpp say daara yaa.
Nii fa la jóg. Sa néeg bi ngi ne la avancé fële ci kaw. Continuer tout droit foofooy sa néeg. Papis. Yàlla daa mel ni moo bëggul sama jàmm nag.
Hee waaye ndaw Samba, Nafi Mbay yaa bàyyi nii sama buntu kër gi. Mu ne ŋàpp nii. Waa ana aana mu ndaw?
Yaay. Yaay.
Ah yaay, kii ku mu?
Man la Papis, ñëw naa.
Papis, foo jóge?
Yaay, yow sañ nga ma laaj foo jóge, nga bàyyi ma fee ba pare di ma laaj foo jóge.
Ay man di. Waa Papis, Papis, ma ne woon sa tànday sa juf na bàyyi ba weer wi dee nga soog a ñëw.
Yaay, foofu dafa tàng foofu, ah ak safara 15 ngay paas ñëw. Yaay, foofu dafa tàng, ngeen bàyyi ma foofu.
La nga fa def ak la nga fa wax ba tax nga ñibbisi doo ko wax.
Sama yoon nekk si, ñibbisi naa daal, ñibbisi naa.
Yow daal Papis nii lan lay ba.
Oh, loolu sax yaay, loo ndugg tey?
Ceebu jën.
Si yaay, noonu laa namee sa ceeb rek. Sama ceebu yaay rek. Yaay, tey da ngaa xees de, xanaa na fee lay jox si diwam bi.
Yow toogal.
Waxoo sa secret de, tey yaa ngi xees fecc ba mel ni naar.
Yow.
Oh, loolu kañ dama jàppale la ñu kii.
Sama pañe bi de daa dama ci def ndugg bi mu diis ba damm.
Ah ok.
Waaw, sa ceeb rek cey sama yaay. Nafi.
Yow man ngay dóor daal di daw.
Ma waxuma loolu sax. Yow Nafi, yow nga ne man sa xarit la, ah nga yóbbu Ibrahima Brésil, man nga yóbbu ma Fatick.
Ibrahima moo la mag, man yóbbu ma la Fatick de. Sama yaay moo la jël yóbbu la Fatick kër tonton Matar Ba. Ñun yóbbuwuñ la woon Fatick.
Man
Mais damaa foogoon yow boo demee Fatick, boo ñëwee di nga changé, te taxul nga changé.
Man waxuma loolu sax. Yow Nafi, yow li nga nekkoon boobu ba léegi yaa ngi ci.
Ma nekkee woon lan?
Sama yaay mooy dem marché, mooy ñëw taal, mooy joxe ñu lekk. Ah yow lu dul fii yëkkati joxe xaalis. Waxuma loolu, lu dul yëkkati fii joxe xaalis, toog defaru maquillage, sol nii, toog di sirab rek. Kese nga fi nekkee.
Yow xam Lu sa yoon.
Sama yaay mooy def lépp.
Sa gat newu ci.
Te boobu ba léegi mënoo fexe ba am jëkkër. Sama yaay dina yéex a dégg loolu noonu, nu mu tudd sax, njaag nangul. Sama yaay dina ko yéex a dégg.
Yow sama yaay dina yéex a dégg njaag nangul tamit. Bu ko déggul ci man it du ko dégg ci yow.
Man léegi Man xale la.
Góor goo xam ni dàgg sant dàgg sant. Yow nan lay amee jëkkër?
Maa tey.
Yow copain bu ma sa am song nga ko xeex.
Maa tey. Ñu ñàkk fay ñu fi ñëw moo tax.
Lakkal ma Xam laa la wax. Gis nga léegi man ak yow rek a fi ne. Ibrahima nekkatu fi, dama lay noq, dama lay noq.
Dóora.
Waxal Omar Sarr kon bii la tuxu si. Omar Sarr yàlla na ko Yàlla fay, tuxu si nañ si kaw omi wér. Allo Omar Sarr, man di nga yem Omar Sarr tëbali la fàtte sa daal yi, da nga koo fàtte wala yóbbu baar de. Ibrahima indi sa daal yi, doo sa rus yàq. Yow yaay dama kaa tudd laal ma ko.